Développement innovant.
Définition de politique publique et de.
Développement innovant.
Ñoom li ñuy wax ni yëpp du rôle Assemblée nationale. Li ñuy wax ni.
Kon dañu.
Gis naa Amadou Ba muy dem ni di Di dig Jakarta yi liggéey.
élection.
Liggéey nan nga koy, nan ngay nekkee député di liggéey, di duggee liggéey?
Am na fu mu dem sax, nee na ceeb dana yomb, maa maaro béy do, maa diwlin béy do. Boobu ay pulaar la doon làkk. Mais xam naa nag ña muy waxal moom mooy ñii, je crois que ñii la. Maa maaro béy do. Maa diwlin béy do. Liggo maa xaw ma nu ñu ko waxatee noonu, di ngeen am liggéey. Ceeb bi dana yomb, diwlin bi dana yomb.
Mbata Présidentiel.
lépp dana yomb.
Mooy ku amul programme.
Xam naa ni Bàyyiwuñ ci woon xel.
Mooy ku pare.
Maintenant, le problème est là.
Xam nga boo fekkee da ngay nekk député à l'Assemblée nationale.
Gouvernement bi.
Ngay ñëw nit ñi di leen dig na leen su ma faloo député dinaa fexe ba ceeb yomb, diwlin yomb, ngeen am liggéey. Te yow nga nekk fi 12 ans.
Ku ñëw fii ci Kidira,
yore ministère des finances, joxoo nit ñi liggéey.
Li nga war a njëkk a def mooy massawu population yi nga xam ni dañoo loru ci lii nga xam ni am na fi muy débordement wu fleuve bi. Au moins il y a eu 1000 maisons yu yàqu. Pourtant, le 17 septembre defoon naa benn bataaxal alerté gouvernement bi ci li nga xam ni mi ngi doon ñëw, mais xam naa ni bàyyiwuñ ci woon xel. Maintenant, le problème est là. Gouvernement bi, 8 milliards yi ñu def pour les zones inondées doyul, doyul. Nañ ko yokk nu mu gën a gaawee. Bu dul loolu, niñ ko waxee woon ci bataaxal ni inondation mi ngi ñëw, mën nañu wax fii, profiter fii ñu nekk ci seen présence, jël leen comme témoin que fii ak 3 weer, 4 weer, bu ndox mi demee, nit ñi dinañu gën a sonn, gën a loru. Un gouvernement doit être prévoyant. Boo amee ay information ci li war a ñëw, nga jël ci ay matuwaay.
Bii Bougane sera à Bakel la. Dites à vos supérieurs que Amadou Ba était à Bakel. Da doon wax ak population bi foofu. Dinaa ko wëral Samuel, incha Allah indil la ko léegi balaa émission bi jeex, parce que mu ngi ci page officielle bu Amadou Ba. Ay pulaar la fay làkk. Ah, même le gars, le président Abdoulaye Sylla, moom itam ànd beesal Sénégal, moom nee na bu demee assemblée, moom itam dana créer ay emploi, dana industrialiser réew mi.
Kan noonu?
Mais duñ taxaw ci mobilisation Amadou Ba. Li tiitalul waa Pastef.
Waaw, Amadou Ba aussi Dafay drainer foule de moom tam.
Saa yi da ngay mbalak wala la.
Non, pas mbala, gisoo nit ñi seetaan nga leen vidéo bi.
Non, Sérieusement nag, day drainer ay foule moom. Boo xoolee campagne am, mu ngi drainer ay foule moom aussi. Donc fu mu dem am na mbooloo mu koy topp.
Déedéet, xanaa da ngeen Amadou Ba ban ful la drainer?
Mais gisoo nit ñi taxaw.
Nit ñi wala wuñ leen nii nii lii.
Samuel, lii.
Dem ba ci luuma bi taxaw, nit ñi ngeen taxaw di la seetaan, nga ne maalo bay doo.
Maa maaro béy do, maa diwlin béy do.
Non, yii ay caaxaan la sama waay, ñii dañuy caaxaan. Ñii dañuy caaxaan. Billaahi dañuy caaxaan.
Ah, mu ngi campagne.
Mais Farba Ngom Farba Ngom aussi mu ngi campagne du doy waar ci Ginnaaw foofu moom aussi.
Le 17 nga xam ne ñii dañuy caaxaan. Kan noonu?
Ni Amadou Ba mii di def noonu lay def moom aussi. Porte à porte la ñuy def, dugg ci biir nit ñi di wax ak ñoom. Ñoom tam ñu ngi def liggéey bu am solo nag, te yéen dafa mel ni ngeen a xeeb.
Farba de, maa la wax leen meeting nag bi mu defoon keroog, bus yi fii ci stade bi lañ taxaw, ku yéeg 50 000. Waaw.
Maanaam yéeg ñu jox la 50.
Ku yéeg 50 000.
Ah waaw, loolu man lu tax yéeg ma ko ci
Waaw, wax dëgg, lu tax?
Je vous assure.
Ma sol yére bii Bii laay sol su boobaa.
wallaahi taala. Stade, à chaque fois Farba fa lay mobiliser. Man sama parking ci stade bi la nekk. Ça fait des années Farba ci stade bi lay mobiliser, bus yëpp fa la koy taxawal. Xaalis lay joxe pour nit ñi mën a dem. Booy siraaskat yi dëkk côté boobu noonu, booy ñi nga xam ne tukkulóor yeeg ñëpp lay jël yóbbu, ku dugg 50 000. Vote yi tamit noonu lay def. Vote yi man, incha Allah rabbi, bu vote yi di ñëw samedi bi wala vendredi bi, bu bus yi taxawee foofu, dinaa dem photo ko envoyé leen ko.
Non, yow koy woo ma rek, ma yabal Ndeye Fatou.
À chaque fois foofu la bus yi di taxaw, ñu jël nit ñi di leen fay pour que ñu dem Fuuta. Bu meeting amee la même chose, bu vote amee la même chose, noonu lay def. Moo tax nag incha Allahu rabbi, xam naa ne bu élection yi passé, kaaw Farba danañ ko lijjanti. Waaw, danañ ko lijjanti.
Yéen a ngi menacé ti rek.
Non, du question menace, mais foog ñu lijjanti ko. Mais nit nan la benn ñu ne yow sa profession nga ne géwélu Macky Sall nekk milliardaire, mënul nekk dans une république normale, mënul nekk. C'est pas possible.
Non, moom Opérateur économique la, day yëngatu ci aussi ci wàllum suuf.
Ñaata opérateur économique ñoo ne ci dëkk bi dañoo nekk milliardaire? Man mii di waxee opérateur économique la, damaa nekk milliardaire. Sa waaye nañu wax dëgg, caaxaan yi ngeen war a bàyyi, yéen journalistes yi.
Da ngay laaxatu rek, mais milliardaire nga de.
Non, du ma yoruma yor, maa ngi dund, maa ngi sant Yàlla. Mais du ma milliardaire, du ma milliardaire te milliard.
Mais moom fi mu jaar ak wàllum suuf ni mu doxee Sénégal mënu ko may mu am yenn.
Mais lam privilège boobu ñu ko defaloon noonu ci suuf si, loolu moo tax mu am li mu am, te loolu du yoon ci suufu Sénégal la. Les ressources naturelles appartiennent au peuple. La terre du Sénégal appartient au peuple sénégalais. Kon donc waruñ koo jox nit di ko enrichir illégalement. C'est ça. Loolu la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bu ko dindi ci réew mi. Benn nit ñu jël ay hectares jox la ko fii ci suufu aéroport bi. Ngay dagg di jaay lu la neexee, nekk benn milliardaire sans benn pression. Doro Gueye gis nañ ko fi, ñu jàpp ko mu jël 50 terrain fii ci ancien piste bi, ñu jëlee fa ay mécaniciens yoo xam ne dañ leen déguerpir, yàq seeni bagages, toroxal leen. Ndekete boobu Macky Sall ak Doro Gueye ñoo nekkoon ci gannaaw. Toroxal ay nit pour jël après terrain yi jaay ko ay 50 millions, 50 millions, jaay fa 50 terrain mu nekk 1 milliard nangam. Ñu ne ko lii nag, mu ne non, Macky Sall moom yónni woon ay mission secrète. Mais loolu fontoon nit ñi la. Dañu waxante dëgg, loolu mënuñu ko bàyyi mu jàll, c'est pas possible du tout. Mag Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, bu ñu ko bàyyee mu jàll, maa la wax na la benn mandat lañ fiy def. Parce que loolu askan wi loolu lañ bañ ba tax ñu fal leen vote, def vote utile le 24 mars passé à 54,28 %. Kon donc loolu il faut que ñu lijjanti ko. Ay Farba Ngom, ay ñoom seen nu sax Lat Diop, ñoom Doudou Ka, mais ñooñu foog ñu lijjanti leen. Ay Ablaye Dieye, un fonctionnaire nga xam ne da ngay daw oto 200 millions, oto 150 millions, mais c'est pas possible. Un ministre de la République, c'est pas possible. Ci Sénégal gii ñu ne dafa ndóol.
Doy na waar.
C'est pas normal. Loolu ku ko nangu mooy nangu woo dëgg, mooy ku ko nangu mooy nangu lu dëgg kay, du moins nangu nga loo xamante ni day toroxal Sénégalais. Tey jii coono yi Sénégalais yi nekk yëpp, nguuru Macky Sall ñoo ko teg, parce que ñoo jël alal ji, au lieu que ñu dugal ko fu ñu ko war a dugal, dugaluñ ko fa. Nit ñi di dee ci àll bi. Accident bu amee diggante Linguère ak kii Ourossogui, accident bu fa am, xam nga la mooy rey nit ñi? Manque d'assistance. Ndax Linguère amul ambulance. Sapeur pompier bu ñu la ñëwee jël si, mënu laa yóbbu Touba. Te hôpital Linguère boo fa demee mouroir la, mouroir mooy da ngay dem pour dee. Man sama sœur bi ma bokkal ndey ak baay fa la gaañoo. Dañoo accidenté 7 heures dañ accidenté Tabaski daaw jéeg. Ñu ñëw, sapeur pompier jël si leen, indi leen Linguère. Bañ leen indee Linguère, ñu toog, amul ambulance bu leen jël foofu yóbbu leen Touba. Te ñoom seen plateau médical bi baaxul. Fa la ñu toog, fa la ñu toog, fa la ñu toog, fa la ñu toog ba sama sœur bi décédé. Beneen femme bi mujjee décédé, SAMU bu Touba moo ko jël si Linguère. Diggante Touba ak Linguère 100 et quelques kilomètres. SAMU bu Touba moo jógee, ambulance SAMU bu Touba moo jógee Touba ñëw jël si ko Linguère, ñu yóbbu ko. Dafa yegg rek, dafa yegg ci hôpital bi rek décédé. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla xar leen àjjana. Mu leer na la nit ñaa ngi dee ndax manque d'assistance, nit ñaa ngi dee ndax manque d'ambulance. Ay politiciens jël xaalis sàcc ko, dem di ko jënd ay kër Dubaï, di ko noosee, di ko def du n'importe quoi. Mais loolu ku ko nangu mooy bugguloo Sénégal. Billaahi, ku ko nangu mooy bugguloo Sénégal.
Doy na waar nag.
Tey nga dem, am na jigéen ñoo xam ne danañ ëmb woosin, duñ def rajo, duñ def échographe.
Parce que
Échographe nga xam ne ay machine bi ay 3 millions lay jar. Loolu dafa waroon nekk lu gratuit ci Sénégal.
Waaw, parce que c'est dafa xaw a metti ci ñenn ñi.
Je vous assure, échographe dafa waroon nekk lu gratuit ci Sénégal. Te man maa ngi ñaan Yàlla 14e 15e législature bi, bu ñëwee ñu fexe ba voté loi yooyu.
Waaw, loolu.
Échographe mu nekk lu gratuit ci Sénégal, parce que 3 millions la machine bi di jar.
Waaye ak hémodialysé yooyu yëpp.
Trois, non, hémodialyse, dialyse dafa métti, mais échographe, jigéen warta ëmb ba wasin te du def échographie. Parce que y a des grossesses intra, y a des grossesses ultra. Ga am na ñoo xam ne bu ñu amee, bu ñu ëmbee, seen doom yi day galanu. Mooy waral nga gis jigéen di wasin gën àdduna. Parce que doom bi day galanu, mais defuñ échographe ba xam ndax kii dafa galanu wala déet.
Bu doon def na ko ñu
Te loolu yëpp la faute aux politiciens qui mangent l'argent du contribuable.
Tey ngay dem ba échographe ñu naan la c'est pas gratuit, da ngay fay ay 10 000 francs. Kaffrine nan la fa nit mën a dëkkee ci village environnant yi, nga dem nga koy fayloo 10 000 francs échographe wala 15 000 francs? Amu ko.
Mënu ko.
Jëndaloo ko 2000 francs ticket, amu ko.
Boole paas dem ak
Kooku day préféré dee fa mu tëdd que mu dem hôpital. Mais loolu il faut que mu changer. Loolu mënul continuer ci Sénégal. Man de looloo tax may politique. Bugguma poste bu ma kenn fal, bu ma kenn jox dara, day ma ci ministre, soxlawu ma dara, mais na réew mi tegu ci yoon. Te danaa def le tout ba réew mi tegu ci yoon. Fii laay toog di ko fàttali Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko chaque jour. Lii moo tax ñu fal ñu. Lii lañ war a def. Les Sénégalais sont fatigués.
Waaw.
Échographe dafa war a gratuite, dialyse dafa war a gratuite, cancer col de l'utérus, cancer du sein dafa war a gratuite.
Waaw, yooyu C'est des urgences yoo xam ne.
ci Sénégal. C'est des urgences. Dañ leen war defar ay hôpital spécial. Terrain yi gars yi sàcc nañ ko jël def ko ay hôpital spécial pour ñooñu.
Waaw.
Te looloy dëgg. Ku ko wax looloy dëgg, ku ko waxul looloy dëgg. Man nag ci loolu laay nekk. Ku ma ciy bëgg nag ma ci bëgg, ku ma ciy bañ nag ma ci bañ. Mais dëgg gi mooy Sénégal dafa war a changer, te ñun ñoo yaakaar pour ñu changer ko, te ñun ñoo ko war a changer, incha Allah.
Muy noonu. En tout cas gis nga vidéo bi, ah, Mamaro Baydo, diwlin Baydo. Nañ dem ñu déglu suñu vidéo bi, ñëw soo ko jeexal ak Bougane Gueye Dany. Nañ dem déglu Amadou Ba.
Non, bàyyil wax yi Sonko ba Sonko Bambey nag yow tamit.
Ah.
Amoo leneen lu gën a saf Sonko Bambey.
Waaw, Sonko Bambey nag wax dëgg, astaghfirullah. Bougane Gueye Dany ma ñu ngi may Waaw, yaa ngi may yóbbaale, maa ngi tudd, ngeen baal ma.
Samuel ngi lay dugal de.
Ah, président Bougane nag ci opposant yi gën a féroce la bokk jamono.
Opposant bu gën a faral dem nekk 11e liste nationale.
Ah, loolu du ci dara, mu ngi leen
Yow Aliou Badara da ngay caaxaan rek.
Mu ngi leen di sonal de.
Aliou Badara da ngay caaxaan rek.
Ah, mais jox ma vidéo Amadou bi. Ah, moom itam ñu ngi koy tooñ naan ko waa doole ma la àndal. Nañ dem déglu Amadou ñëwaat.
Nafoore nan noon jamo jamo welta sa dañi nafoore ala jaam a naftortako. Ɗum woni coalition guidirimi ɗum jaam e nafoore, jam ak njariñ. Sénégal foti deejde, Sénégal foti liggeyde. He ɗum ɗon kalanmi, he ɗum ɗo ɗum ɗon mbiyanmi guila élection présidentielle haade arde. Son ƴewtinima lebbi 7 nani hay hunde waɗaki e leydi ndi. Hay hunde waɗani ɗo, hay hunde gouvernement waɗani taw, hay hunde, hay suudu huuɗo ɓe mbaɗani ɗum ɗo ala. Dama ne ci pulaar, gouvernement bi depuis 7 at, 7 weer dañuy wax rek, premier ministre bi di wax rek. Néegu ñax sax mënaguñ ko fay inauguré, néegu ñax. Sénégalais yi nag sonn nañu. Sénégalais yi dañoo bëgg ko jublu ci seen i soxla. Sénégalais yi dañoo bëgg ku leen dalal. Sénégalais yi dañoo bëgg ñu toog ñun ñëpp ànd liggéey. Il n'y a pas de raison ñu bokk réew mi bés bu nekk di tojante ay bopp. Ku mu neex na nga far fi nga bëgg, mais réew mi ñoo ko bokk, mënuñu koo séddoo, waruñu koo séddoo. Kon nañuy si yéenante jàmm, te loolu gouvernement bi moo ko war a njëkk a dox. Mënuñu nekk di wax rek. Man je m'oppose ci wax ju bari, parce que buñ la dénkee sa jëf moo war a ëpp sa kàddu say wax. Buñ la dénkee sa jëf moo war a ëpp, waaye mënuñu laa dénk ñi nga xam ne dañoo war a féetee wax nga ëpp leen làmmiñ. Loolu moom dafay jeex ci Sénégal. Est-ce que d'accord ngeen mu jeex? Bu ngeen d'accord mu jeex, ce qu'il faut faire mooy le 17 dañ koy delloo ci opposition bi, parce que loolu la mën a gérer. Comme ça ñun ñu ñëw liggéey dans le respect strict des institutions. Dama ne ñu liggéey. Ñun nag li ñu bëgg mooy saafara comportement yi. Li ñu bëgg mooy liggéey réew mi. Xam ngeen ni su ma leen ko waxee war ngeen maa gëm. 2013 ma nekkoon ministre des finances.
Plan Sénégal émergent, xam naa ko dans le détail. Ñoom nag moom la ñu continuer tuddee ko vision 2050. Ba tey baax na, waaye fi ñu jaaroon ba utal réew mi la nga xam ni moom la projet yi démarré, foofu la ñu war a jaaraat utal réew mi loo xamante ni xale yi dinañ ci liggéey. Assemblée nationale am fa majorité, waxtaan, xool ñun ñëpp nan la ñuy bokkee ndey bokk baay jël réew mi.
Tuumaal na leen fii de.
Li ma jàpp ci wax mu ne Sénégalais yi dañoo sonn.
Nee Waaw.
Un.
Benn.
Li sonal Sénégalais yi moom ci la bokk. Ndax 12 ans yi mi ngi ànd ak Macky Sall, ñuy complot nit ñi, di rey nit ñi, di sàcc alal askan wi. Kon donc li sonal Sénégalais yi moom la. Bu Sénégalais yi dofee nag ba dénkaat ko réew mi, muy musiba dalaat na leen fii ba 2050. Un, ci li may wax, ci li muy wax ci du te du dëgg.
Mais Amadou du Macky Sall de.
Deuxièmement, Amadou Macky, Macky Amadou. Amadou Macky, Macky Amadou.
Kooku est-ce que du sa perception?
Dama ne la Amadou sax, Amadou Ba mooy Macky, Macky Amadou Ba. Loolu ngay wax ju leer nañ la wax. Li sonal réew mi ak lu dugal réew mi ci guddi gi yépp, Amadou Ba muy génn ci loxoom, génn ci, ndax 12 ans yépp mi ngi ànd ak Macky Sall. Ba ko Macky Sall dàqee sax waxul, dafa ne tekk toog di xaar Macky Sall jëlaat ko def ko premier ministre. Te Amadou Ba, man fi ma ko meree mooy Sénégalais yi keroog ba Macky Sall reporté élection yi, ñëpp nan le premier ministre contre signé wu ko, contre signé wu ko. May xaar ci Amadou Ba ci benn mu bañ, mais ndekete Amadou du bañkat, du mos a bañ ci àdduna. Kii ku ko dénk réew mooy xamoo ki nga koy dénk. Deux, mu ne ñun PSE lañ jël tuddee ko plan vision Sénégal 2050. Demal ci PSE, première page ba dernière page, doo ci mës a gis souveraineté économique. Demal ci PSE, première page ba dernière page, doo ci mës a gis économie endogène. Demal ci PSE, première page ba dernière page, doo ci mës a gis levier de financement endogène. Demal ci PSE, première page ba dernière page, doo ci mës a gis le renversement de la pyramide de croissance. Li ma lay wax nii, ñun mooy suñu moteuru développement. Ñeenti axes yi ma lay wax nii, amul benn boo ciy dem fekk ko ci PSE. Kon donc ñoom bu ñu ne PSE lañ indi, mooy ñoom dañoo bëgg a di wax, di toog di wax lu leen neex rek. Mais ñun jegewuñ PSE, laa lañ PSE. Nous avons une vision spéciale et spécifique pour le Sénégal. Te incha Allahu rabi, bu ñu jógee ci le 17 bii, dinañ ko commencer dérouler, Sénégalais dinañ gisee seen bopp.
Kooku mooy Amadou Ba, borom jàmm.